Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu daa boole woon Sëriñ Xaasim ak Sëriñ Abdullahi doomam radiyallahu taala anhuma. Bu leen daan jox ay yére sax da leen koy boole ñu seddoo ko. Wér na. Wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni. Sëriñ bi moo xam ay muritam ak li tax mu leen di boole, waaye ku xool ci ñaar ñu mu boole da nga gis ak nuroo ci saaxir, te loolu doy na sëkk. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na ndax mos ñaar dama jàppoon ne mucc ci dana mën a am, waaye xam naa ne du mën a am. Gunge yéefar yi jëm jahanama ak rekku gëm. Gunge te mooy ànd ak yéefar yi jahanama ak rekku gëm. Wér na. Yaa ayyuha lasina amanu atiu llaha wa atiu rasul wala tubtilu amalakum. Suñ borom subhanahu wa taala buy wax saxaaba yi radiallahu taala anhum, bu leen yàq seeni jëf, dana nu xamal na jëf ju baax dana mën a yàqu ci ay wax wala ay jëf. An taxbata amalukum wa antum laa tash'uruun. Ba tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit dana def lu baax di ko tudd muy wàññiku, mu koy tudd muy wàññiku, ba bu ëllëgee loolu yi du ko fekk muy dara. Sëriñ bi nee na li ëpp ci jëf ju baax ju ñu xam njariñam du bëri bu ëllëgee. Is jullu ma baana lahum min fala yaksuru nafahu xadan is yujtala. Moo tax jamono jiinu toll ku ko man di néewal say wax baax na lool, ndax lu mel ne jëw bëri na lool, te nee nañu ku koy faral di def du faatuwaale ak gëm. Yàlla na Yàlla doole dimbale te may nu mujj gu rafet ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu wallaahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu mas naa woolu Sëriñ Ibrahima Taabe radiyallahu taala anu ne ko sama borom nee na nga jox ma sa doom ju jigéen ji, ma jox ko sama taalibe bu baax. Ba mu ko indee, sëriñ ne ko xam nga ko, mat siise ku yaru. Wér na. Am na ku këram masa lakk, mu ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu di sàkku ñaan. Sëriñ bi jox ko suuf ne ko dama ko def ngir dalal sam xel, waaye Tuubaa noppi naa ci. Wér na. Mel na ne loolu lu mu daan wax la lu bari. Wallahu aalam. Sëñ Afiya Ñang ak sëñ Seex Ñang ak sëñ Abdou Dia Duyooli radiyallahu taala anhum, bi ñu bindee kaamil dañoo ànd yit ko sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu ca gànnaar. Ba mu ko xoolee mu wow lool, mu sant Yàlla ne leen nu ngeen def ba ñëw? Ñu ne ko danoo dox. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu ne leen da ngeen a dox? Ñu ne ko waaw. Sëriñ bi ne leen xam naa ne seen kaamil yi ak ni ngeen def ba ñëw fii xamal na ma de képp ku jur doom yëroo ko jàngaloo ko, nit jur doom yar ko jàngal ko jox la ko, da nga xam ne jur doom yar ko jàngal ko baax na lool. Seen dikk gii dey xamal na ma loolu. Siw na. Gis nañu bu wér ci waxi sëriñ bi ak i jëfinam ne mësta weesu yar ak jàngale, yar ak jàngale. Wallahu aalam. Sëñ Basiiru ak sëñ Mouhamadou Hawa Balla ak sëñ Moodu Faramata Mbakke ak sëñ Moodu Maamun ak sëñ Moodu Masamba Jóob ak ñeneen radiyallahu taala anhum daanañu sukk ci ndab loo xam ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaloo moo koy tibb ci loxo boppam. Am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaloo romb leen ñu sukk, kenn jëfandikuwul. Mu laaj leen ne leen ana ku ngeen di xaar? Ñu wax ko ko. Sëriñ bi ne leen waxoon naa leen ku wuute ku dul Muhammadul Maamun bu leen ko xaarati. Wér na. Kon ñii ñëpp nag liñ ci seetlu mooy ku ci nekk say waajur ci taalibe sëriñ bi yu mag yi moom nga bokkoon. Loolu bokk na ci li nga xam ne seetlu nañ ko ci. Sëñ Xaasim Mbakke radiyallahu taala anhu, sëñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo daana wax ci moom Xaasim yu baddilu leexa sayyi'aatihim xasanaat. Li tax nu war di maandu nag moo di lu mel nii, ndax am na ci mbindeef yi ñoo xam ne seeni jëf yi yiw Mën naa wuuteeg li ñuy jàppe nun jëf yu yiw. Wallahu aalam. Sëñ Afiya Ñang radiyallahu taala anhu mas naa ñëw ci sëñ Tubaa xaadalahu laax mataloo ne ko gan daa am ca kër ga. Sëñ bi ne ko weex na tal Muhammad. Siiw na. Xëy na da koy xamal ne amul benn bàkkaar wala du koy am benn bàkkaar ci ak dundam, ndax kuy door a gane àdduna moom du am bàkkaar. Wallahu aalam. Sëriñ Tubaa xaadalahu laax mataloo mas naa binduloo sëriñ Fadilu ak sëñ Moodu Siise radiyallahu taala anhuma ku ci nekk ab xaaj ci alquran. Siiw na. Loolu nag jëfinu sëriñ bi la, da ko daan def lu bëri ak di boole ñu bëri benn kaamil ni nu ko gisee ci ginnaaw. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laax maxtaara lahu mas naa jox sëñ Musaa Xalima radiyallahu taala anhu ak gone ne ko faxeel ba mu miin. Siiw na. Nee na nag jiim na jiim waaye mënta weesu miim googi nga xam ne moom la ko sëriñ bi wax. Wallahu aalam. Am na ko mos a wax sëriñ Tuubaa xaadalahu laax mataloo daa am tudd. Sëriñ bi ne ko imaam Malik mi ngi nii di dem, nañu ko ko tudde. Siiw na. Siyaar gëm doon siyaar si sëriñ bi ngir Yàlla subhaanahu wa taala moo tax sëriñ bi defal ko loolu. Naka noonu imaam Saafiyu ak Ahmad Ibnu Hanbal radiyallahu taala anhum ñëpp gis nañu ci waxi sëriñ bi muy xamle ne dañu daan ñëw fi moom ak saxaaba yi radiyallahu taala anhum. Wala taxsibanna lasina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ihyaahum inda rabbihim yursaquun. Wallahu alam. Sëñ Hamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu mas naa wax sëriñ Tuubaa xaadalahu laax maxtarloo jàmbaar Jaxate radiyallahu taala anhu daa faatu. Sëriñ bi ne ko jàmbaar jàmbaaralu ma. Mu ne ko ku la jàmbaarulul jàmbaaralu ma. Boo gisee ma la koy wax, doomam ji di jàngal gone yi wala njaboot gi. Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ne nañu seet 28 ci alalam andi ko. Ba ñu ko andee sëriñ bi daal di jox sëñ Xamsatu ak ñaan ne ko boo ko fa yóbboo jàmbaar dana xam ne suuf si ñëw na. Mu jóg di dem, sëriñ bi woowaat ko daal di ñaanaat ca ñaan nga ne ko boo demee ku dend ak jàmbaar dana xam ne suuf si ñëw na. Mu jóg mu woowaat ko ne ko boo demee ku fa fekkati jàmbaar dana xam ne suuf si ñëw na. Isi du'a yanfaxu maytan fil qubuur wa yanfaxul xay wa yujibul ujur. Lii nag dañuy xamal ne ñaan day jëriñ ko faatu lool di ko texeel. Yàlla na Yàlla saxal ci ñaanal way jur yi ak wëlër yi ak mbokk yi ak jullit ñëpp. Wallahu ahlam. Waa daaray kaamil mas nañoo dajale ay hadiya jox ko sëñ Moussa Alima radiyallahu taala anhu ngir mu yit ko sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ak tur yi ña ko daan joxe. Ba mu ko joxee sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo mu ne ko baa bokkoo ci, mu ne ko déedéet. Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ne ko loolu day ni ma la ko mën a misaale mi ngi mel ne jurug suuf gu nooy nepp goo xam ne dañ caa jaamu Yàlla ba mu leer naññ. Mu ne ko kon loolu noonu laa la ko mën a leere, jurug suuf gu nooy nepp goo xam ne dañ caa jaamu Yàlla ba mu leer naññ, am ku jóge fële yor sagre mooy Yàlla di ko ko góore, maanaam di ko ko tibbee. Bu ñu ko tuddee day baax lool, jub lool, waaye bu ñu ko jëfee rek mu yàqu. Siiw na. Loolu mooy li nga xamee ne moom la ko sëriñ bi wax radiyallahu taala anhu. Day mel ne ab joxe lu mu gën a am sutura gën ci, naka noonu loo ko gën a xeeb ci sab xol mu gën ca. Wallahu alam. Lu mel ne lii ñuy def nag nee na muy lu mel ne daayira yi, nee na man day li ma ci gis mooy ñu ànd di liggéey tey bañ a dajale alal yi, ndax alal moom fu mu dajaloo seytaane dëkk fa, te seytaane ku mu jimal manal la dara. Nee na dañoo war a xam ne ak ñàkk ak néew doole bokk na ci yoonu tasawuf te mooy yoonu murit. Siyaaxatu Ibnu maryami wa faqru sayidina al mahmudu ni'mal birru. Wala bu ñuy dajale alal itam ñu koy gaaw a jox fa sansa ka ñuy xoole jëmmi Sëriñ Tuuba xaadalahu la mataloo. Nee na kooku moom Bu la ñuy xool nekkee ci moom, dana xam fa mu koy jëmale. Sëñ Xaasim Mbàkke radiyallahu taala anhu, ba muy gone daana faral di feeñal ay kiimaan. Bàyyam andi ko ci Sëñ Tuubaa Xaadimu Mataloo, wax ko ko, mu ne ko du dara, daa am xaas, muy ak jagle, daa am ak jagle, loolu la ko wax. Abdul Baqi moo doon aw turam. Li ci ëpp nag, foo gis kuy man yu mel noonu ci ak ndawam, waajuram ku sell lay doon te nëbbutu, suñ borom di ko feeñal ci doomam wala muy borom mu cër jaare ci moom, wallahu alam. Kon mi ngoog, xam naa foofu la ñuy taxee ba suba ak jàmm, di ñaan suñu borom defal ñu digg ak topp te fal ñu Cheikhul Khadim. Ngeen ci doon ànd ak seen mbokkum taalibe Baye Serigne Diaw moom Baye Mbaye Diaw, di bàyyi ko fii ci daara Baye Serigne Diaw. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, ba suba ak jàmm incha allah.